Amal xishaaw ndaal gee fa awwaluha njëlbeenam maxiibu shafaqi mooy fàddu shafaq xatxan ci lu dog xalal muttafaqi ci la ñu dëppoo li sulusi ba ca sulus ba al awwali bay aji jëkk min zaakal maxiibi tàmbalee ci googee fàddu. Muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhoo dana ko tànn kullu labibin jëpp aji xellu. Gee moom nee na muxtaaram mi ngi tàmbalee ci fa muxtaarum timis yemoon. Timis muxtaaram daa yemoon ci bu xong-xong yooyee raafee, xong-xong yi nga xam mooy des gannaaw bu jant bi soyee, bu raafee fa la timis yemoon, foofa nag fa la muxtaarum gee moom tàmbalee. Dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk ba war a jeex. Guddi gi danga koy tàmbalee ci fi jant bi soyee ak fa fajar di fenke. Boo nee soog jant bi léegi soreetut 7h20, nga ne itam fi ñu noddi suba soreetut 6 waxtu. Diggante boobu boo ko defee ñetti xaaj, fu xaaj bu njëkk ba yem rek xamal ne fala muxtaarum gee yem. Daroor yi wa tàmbalee foofee nag wéy ba fajar fenk. Dañoo waxoon nag ne muxtaar ak daroor yi mat nay xàmmee, ndax soo amul ngànt war ngaa julli ca muxtaar ma balaa jeex. Su fekkee ne dangaa yéexe ba muxtaar ma jeex nga door a julli ci daroor yi te amu woon benn ngànt, da nga amee bakkaar bu rëy rëy. Su fekkee ngànt moo tax nag julliwoo ca waxtu muxtaar ma dem ba ca daroor yi nga door a julli moom doo ca am bakkaar. Fa in yëfut ka ndeem raw na la rak xatun benn rakk min xaa ci gee faxum jógal wala tukabbir te bul kàbbar. Umma na nga jublu umma zikrillahi ndey alquran yàlla ji wa suuratan aku saar jahran ci biral wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam wal ta tashahhad te nga taaya wal tusallim te nga sëlmal te kis kon nga ñaw. Gee nag bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng fatiha teg ca saar te biral leen, ndax moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk julli te fekki woo ko. Su rakk boobu jeexee rek nga toog taaye sëlmal, ndax benn rek la ci rawee woon. Wa in yafut ka ndeem raw na la rakk xataaxaa ñaari rakkaam ña fal taqum na nga jóg mu kabbiran mbirum ngay aji kabbar wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar ta ummu oo da nga ko jublu min baax di ummi zikri ci gannaaw ndeyi alquran. Wal juloosu jataay ba baynahuma ci seen diggante man axoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngirum nekkam taalisatan di rakkab ñetteel. Gee bu la ci ñaar rakk rawee kon fekke nga ci ñaar rek yem ca. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Su ko defee nag boo jàngee fatiha da nga koy biral mook saar wa. Bu rakka boobu jeexee nag bul toog foofa, ndax ñetteel lay doon ci yow. Ne kam fekkee woon nga ñaar, boo fayee benn teg ca day nekk ñett ci yow. Da nga daal jógaat teg ca beneen boo xam ne moom it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen, muy sab ñeenteel nag. Bu rakka boobu jeexee foofu ngay taayaa sëlmal. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci moom gee baadama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan sëlmalee talaasu rakxaati ñetti rakka faqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar wajhar huma te nga biral leen ñoom ñaar daa fahmin ngay boroomuk dégg, daa fahmin ji xaal la man nga ne mbir mu ngay boroomuk dégg min xëyri takbiirin ci lul kàbbar xubaylu ca bu jëkk. Waq xudan na nga jekki wa aati te nga dikke tashahudan taaya ba da jalsatin ci gannaaw ab jataay. Waxum jógaatal baadu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rakxatin ci ab rakka bi ummi kitaabina ci ndey sunu téere bi wa suuratin aku saar. Xum jógal laata umma bul jublu li jël satin ñal ab jataay wajaxar te nga biral. Waxum te nga jóg baadu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rakxatin ci ab rakka bil ummi ci fatiha siran ci yelu taxaruj kon nga génn ca fay ga. Su fekkee ne gee ñetti rakka moo la ci raw, kon yow rakka bu mujj ba nga fekkee. Bu ilimaan sëlmalee da ngay njëkk a fay rakk ba nga xam ne moom la njëkk a rawee, te boobu da caa jàngoon fatiha ak saar te biral ko, yow itam nga def noonu. Waaye nag bu Ilimaan sëlmalee kat ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndegam ñetti rakk moo la raw, benn rek nga ca fekke woon, kon nga am julli ilimaan benn rakk la. Kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko. Bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax loolu mooy doon sab ñaareel, da nga fekke woon nga benn ak moom, boo ci tegaatee benn rek mu doon ñaar ci yow. Boo taayee nag taaya digg ba jóg ba taxaw, rakk ba ngay taxaw day nekk ñetteel ci yow, waaye du tee nga jàng ca fatiha ak saar te biral boole ca, ndax moo doonoon ñaareelu rakkab ilimaan. Yow la soppi ko sab ñetteel, waaye bu dee ci ilimaan ñaareel la woon. Kon nag da nga ciy jàng fatiha ak saar te biral ko, te bu rakk boobu jeexee kat boo toog foofu ilimaan toogoon na fa ndax daa doonoon ñaareelam, yow nag ñetteel la ci yow, da ngay jóg rek indiwaat ab rakk boo xam ne fatiha kese lay am, tey da nga koy yelu, ko defee mu doon sab ñeenteel, tombeeg nag doonoon ñetteelu ilimaan. Noonu la ñuy fayee. Waalam xamal bi ànnal fuqaha ci naka way dégg yi fiq saw waru melal nañu idraaka rakxatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xararoo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuqati daayin boroomuk roy al yadayni yaari loxo ya min rukbatayhi ci ñaari bëti woo moom ma imaamin ànd ak ilimaan muqtadan di juñu roy. Amal lëzi ndaal ka nga xam ne lamee jit amut at tamkiina dëgëral ga fa lay sa mudrikan du aji jot laxaa ñeel rakka ba yaqiinan ci lu wóor. Day wax ni nga xam ne moom ngay xamee ne booba rakka bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ci sa julli am doo ko wàññiwaale ci sa julli. Mu ne daal su fekkee ne ilimaan ba muy jàpp ci wóomam ànd nga ak moom jàpp ci sa wóom bu dëgër rek, booba rakka danga ko wàññiwaale ci sa julli, ñàkk gaa fekkee taxawaay ba ak njàng ma du ca dara. Kon ku fekkee jàpp ci wóom yi rek ànd ak ilimaan jàpp ci wóom yi bu dëgër rek, booba rakk na ko wàññiwaale. Ku fekkewul loolu nag booba rakk bum ko wàññiwaale. Waqul waxal li ma ñeel ka nga xam ne adraka jot na imaamaxoo ilimaanam fii tashahudin ci biir taaya, ne ko xum jógal wa bu tadi te nga tàmbali salaataka sug julli. Su fekkee nag rakka bu mujj ba ca nga fekk ilimaan te it ba muy jàpp ci wóom yi moom fekki woo ko, gannaaw ba nga ñëw nit nga ñëw fekk muy taaya taaya ju mujj ja, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo liqaamaat, waaye da nga wax allahu akbar, ndax dañoo waxoon ca takk-takk ba ne julli ilimaan boo ca fekkee ñaari rakka dong nga xam ne mat ñett tey du benn, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg bay fay da ngay wax allahu akbar, da nga cey dolli bii nag mooy bu fekkee ne ak julleem fekki woo ci lu mat ab rakka, nekk ci taaya ju mujj rek nga ñëwee, bu sëlmalee xamal ne tàmbali nga ba noppi, bul taxaw di liqaamaat di wàcc la nga amoon ak moom, da ngay wax rek allahu akbar daal tegal yi say rakkay julli nag na mu tegaloo. Ku mel nii nga xam ne daa fekk ilimaan ci taaya ju mujj ja, bu ilimaan sëlmalee ba mu jóg ba taxaw na ko wóor ne kat bu doon julli moom dong na ay rakkaam di tegaloo rek ba tey noona lay tegaloo, rakk bu ne itam bu doon julli moom dong lam cay jàng la cay jàng, amul dara lu cay soppiku. Bu ilimaan sëlmalee daal ba mu jóg ba wax allahu akbar daal day tegal rakkaam rek na ay rakk yi daan tegaloo, amul genn soppiku. Bala nuy génn lu aju ci fiq nu fàttalee ne julleeg néew fardu kifaaya la, maanaam bu ci ñenn ñi taxawee rek ñenn ña mën nañoo toog seen jaan wàcc na, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Waaye nag dañ ko yemaleeg naafile ci waxtu ñu siba naafile sib ko ca, waxtu ñu araamal ku ca julli naafila araamal ca ku jullee julleeg néew. La ca mat a xàmmee nag mooy gannaaw takkusaan sib nañu naafila, waaye nag maye nañ gannaaw takkusaan ku.
Ku jullee ab néew la dale fa takkusaan jote ba muxtaaram di jeex. Muxtaaram takkusaan waxoon na ne mi ngi jeexee ci bu takkusaan suuf jotee ba naaj wi xaw a xong, ker yi jàppaloo. Li fekk ñuy àgg foofu gannaaw takkusaan mënees naa julleeb néew, waaye bu ñu xasee àgg ci loolu moom ñu daal di sib ku julleeb néew. Bu jant bi tàmbalee di so te lépp duggagut, kon naafila day araam, julleeg néew it noonu day araam. Ba jant bi so nag ba lépp dugg, sib ga dellu si, balaa sib gaa jeex rek ñu sëlmal timis, door a mën a naafila, door a mën a julli ab néew bu dee ci gis-gisu yoonu Malik. Kon ku bëgg a waajal ab néew ci gannaaw takkusaan nay farlu ci gaaw a waaj, fexe ba ñu jullee ko balaa waxtu sib gaa ñëw, maanaam balaa takkusaan yi suuf di jot fekk ñu jullee ko ba dem. Waaye nag mënees naa takk ne saa yuñ jàppee ne néew ba ku ko julleewut daal di koy jébbal boroomam mu soppiku rek, waxtu wu ne mënees na ko caa jullee, amatut waxtu sib, amatut waxtu araam. Baabun li ab buntu la fil ihsaani.